Wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.
Papi on the beat, bro.
Lébu Ndooy maa ni Marème Ndooy cum.
Waaw, Borom Barñi géej, borom Tëng géej, borom yéen, borom jalaaw, borom gétt ndar, borom Ngor ak Yoof.
Waaw waaw waaw. Wallaay wallaay, di borom ngor. Waaw.
Waaw, ñaata?
Fii rek nga sentir pour ñëw fi.
Ah,
Jëni laa fii rek nga sentir pour ñëw fi mu war fee jar.
yow loolu ngay wax.
Waaw.
Ba ma sentir loolu foofu dinaa dugg ci bi.
Waaw, léegi yow sama waay nga.
Ah.
Waaw.
Waaw.
Sama maama moom géej.
Waaw, ba si lan?
Ñëpp xam nañ loolu.
Waaw.
Léegi nag.
Waaw.
Kapo dafa génn, dafa am dëj bu urgent.
Waaw.
Fa la dem.
Waaw.
Léegi dama bëggoon nga bàyyi ba suba. Xam naa ne moom day jaxal sax ñëw, bu la neexee sax ngoon gi mën nga ci.
Xam nga lan? Aw daxa ma bëgg a yëpp wala ulan?
De du lool de.
Man maa la dul xaar ba suba, dama dee xaar ba suba.
Wuy ma.
Ah ba ma ne aw daxa ma téye fii ah ñaata minute u xeex u xuloo u kucal nga ne ma una jaay bëñ bi nga ne ma xaar ba suba.
Waaw, loolu lépp dëgg la, waaw man maa la ko ñaan.
Da man daal ma la mayul, mayu ma la tus.
Bàyyil ba suba nga ñëw.
Waaw, dara laal ma may ba nga xamante ni doo la jënd jën waroo ma la mën woon téye fii.
De waaw
Dégg nga?
waaw, loolu lépp dëgg la, waaye ñu ngi jéggalu.
De la ma di jéggalu, loola di jéggalu, maa la jéggalul tus.
Xoolal nag, maa ngi seddal, yaa ngi tàng.
Aw bal ma seddal ma.
Wuy ma. Wuy ma.
Aw laa def moo la lan?
Xoolal xoolal xoolal.
Laa def moo la lan? Ah,
Bu ree lébu
Xoolal,
aw laa def moo la lan?
lébu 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 taxawal lébu
dama la fiy dóor de.
Laa def moo la lan?
lébu
Moo
Dama la fiy dóor de.
lébu taxawal.
waa yow, waa yow, wala waa yow. Aw ngëj. Waa yow, baa ma defatee loolu daa xam laa wax.
Taxawal waa taxawal noppil
Waaye waxoo dëgg, waxoo dëgg.
Aw dul ma sa morom.
noppil waa noppil
Wallaay mënoon nga maa bàyyi ak moom Kapo, mënoon
Ngëj.
lébu.
nga maa bàyyi ak moom.
Baa ko defatee ulo ngëj la.
Mais lébu maay wax ak yow.
Ah
Man sa xarit maay wax ak yow, nga boo tàngee dootoo xàmmee kenn quoi.
aw daa la xàmmeewul.
Waaw, lan nga war a jot ak ñii bay coow di tëll tëll ci kër gi?
Aw daal kon aw ala ci kaw.
Waaw, dama nekkoon ci kaw ci xar yi, ma dégg sa baat, dégg sa coow, mais attends, mais lébu, yow ci kër gi nga bokk.
Ah
Yow lu la mën a naqare war nga mën a xaar ba ma ñëw nga wax ma ko.
waaw, loogo dëgg la, loogo dëgg la.
Lan moo waral seen jàppante bi ah?
Kii daa yabaate. Jënd jën. Ka war a jënd jën néew fi. Daa jël xuloo. Am jënd gi force la wala moom dox gi muy dox da ciy fay juuti wala da ciy fay impôt.
Aw waxul dëgg. Aw moo la ma jële ca buntu kër ga. Ma la xeex ak la séeréer.
Da nga doon xeex séeréer encore?
Waaw, ma xeex ma la séeréer, séeréer ma la kenn du fi jaaye jën. Ah,
Non non non, dafa nànk, dafa nànk, loolu séeréer ñemewu ko sax xanaa.
loogu la ma wax.
Mais lu mënti xew man nga set ma ci yow, xam nga ne suma xarit nga, yow dañuy dëkkante téléphone.
Waaw, loogu noonu
Ah yow léeg-léeg ma toog namm la, man la ñëwal nga ñëw ñu jën, des fois ma woo la commande la jën yu dul jeex.
dëgg la, dëgg la, dëgg la, loogu dëgg la.
Mais ak lu mënti xew waroo fi xeex, waroo fi xuloo. Léegi lan mooy problème bi?
Walaay daa ma indi may jën. Moom ul ma wax u toog fii u kaa u la jënd jën. Waaw, loogu dugg ci biir u ñëwaat ni ma aw nekkuloo fi.
Sa waaj loolu rek moo tax nga mer.
Waaw, kese u jënd u bàyyi ba suba.
Jënd jën jëndul baal ba suba. D'accord, yow de toute façon yow man ak yow duñu werante, yow suma xarit nga, suma gaayen nga, tu vois.
Waaw, loogu dëgg la, loogu la, loogu la, loogu la.
Donc bul di defati lii.
Waaw, loogu dëgg la.
Lii bul ma dalati ah.
Waaw kay,
Kapo bàyyil kii mu dem, bàyyil kii mu dem, jënduñu.
Yow tamit non déglu rek, yow tamit déglu ma, xam nga yéen ñëpp samay njaboot geen.
Kii jënd mi nga xam ne bulet rek la mën.
Déglul buur, baal tooñ, baal déglul garaawul.
aw baax, waxal la la neex comme kii moo la taxaw moom baax na.
Yow it kër gi sa kër la.
Kilifa nga ci kër gi, bu la xale yi fekkee ngay xeex, luñ lay wax léegi? Jën yi ñaata la nombre bi?
Baa ka wàññi daal. Lépp lépp lépp. 400.
400 rek?
Waaw.
400 nga wax, 2000 francs.
Waaw, 2000, waaw.
Mais buur, xanaa 2000 lu tax nga ne fi di xeex 2000, 400?
Ah, xam nga nag jën Waaw, ba tas bi.
Ay yabay la xanaa. Waaw, baax na. Léegi yow garaaw, dinaa la jox 5000 ci jën yi. Après jëlal.
Waaw, nag dafa baax de.
Kapo, jën yi sax nga cee fay
Dafa baax.
De garaawul.
Aw sa yoon nekku ci.
Eh no teel rek, après xaaral nga dugal ko ci biir nga jox ko ma mi, mais ngay xaar ndogu de.
Ah.
Waaw.
Yaa bàyyi rek u dem.
Xaaral ndogu.
Ah.
Waaw, du ma la sax fay, damay bàyyi ba nga ndogu pare dogal. Xam naa la su ma lay fay nga ñëw.
Ah, Caam.
Xaaral ndogu léegi mu jeex.
Aw sama waay.
Sama xarit nga kenn. Waaw.
Nana bokk lépp.
Léegi demal.
Waaw.
Ci waañ bi nga jox ko.
Ma jox ko Adja.
Adja, waaw. Waaw,
Ok, aw ama gënal ñama xam. Ama gënal ñama xam.
Na nga mesurer say parole de.
Ma ne aw fët.
Buur.
Tooñ nga ma nag tey.
Non buur, man bëgguma sama kër am coow, bëgguma ko de, bëgguma sama kër am coow, loolu yaa ko war a gérer.
Nga xam ne yow jën yi nga xam ne bulet rek la mën, daa jar xeex ak xuloo ah.
Waaw, baax na, bàyyil coow li, nañ dem ci biir.
Yow damay naan ndox.
Nañ déedéet, du ma la bàyyi ngay dem, da ngay xeexam, nañ dem ci biir.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Man maa bëggoon ñu waxtaan comme que xale yi dem nañ ah. Ci yow nag laa njëkkee, sama xarit bi. Tey nag moom mere naa la trop. Waaw, parce que xam nga man bu fekkee da nga am la naqari jëm ci sama njaboot, je pense que war nga mu mën a xaar nga muñ ko bësantik sa xol ba ma yegg si, you know. Parce que quoi qu'on dise, man sama xarit nga, dañuy jëflante ay teranga. Mais li nga def tey rafetluwuma ko, rafetluwuma ko dara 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 dara. Ñëw sama kër di xeex ak samay employé te nga xam ne yow man sa xarit laa. Li ma lay ñaan mooy àdduna amul benn solo te kenn ku ci nekk ak ni ngay solo. Dimbali ma rek nga bàyyi histoire Nova Giza, you know. Waaw, loolu daal sàkkoon naa ko ci yow, n'est-ce pas Cheikh? Kii itam sa xarit la, sa xarit la, ngeen xam loolu, dégg nga.
Man kay li ma ciy wax sax mën naa bañ a bari. Ndax boo xoolee même ndoguma sax normal. Ma mel ni ko amul appétit. Ndax man ci suñu deret la bokk loolu, ñun duñu xuloo, duñu xeex. Bu fekkee ne Yàlla dogal na ñu xuloo rek, dafa am lu muy wàññi ci ñun. Moom nag merewu ma ko ndax xëñ na njaayam la am ak bugg-buggam, waaye kii laa mere ci boppam. Ndax dafa ma fekk ci sama bërëb bi may liggéeyee, fi may daanee sama doole, mu fekk ma foofu, similier ma foofu. Dafa ma toroxal ba xam ne comme man nekkatuma dara foofu. Te loolu c'est pas normal, ndax kër gi fii man maa yor kaaraange gi. Yéen ñëpp yéen a ma ëpp alal dëgg la de, waaye seen bakkan ci sama loxo la ko Yàlla teg. Ndax lu war a rey bu ñëwee maay fexe balaa mu leen a rey man lay njëkk a rey. Comme seen kaaraange ci man la nekk nag, sama liggéey boobu dañ ma ko war a fonkal, kenn waru maa toroxal. Daf maa toroxal bëccëg ndar kam noonu la ma def.
Non, loolu moom dootu ko defati moom, ñemewu ko sax. Na nga moytu loolu buur, dégg nga.
Man damay jéggalu, damay jéggalu di baalu àq. Waaw, léegi jéggal nga ma, baal nga ma àq. Waaw, man xam naa lu ko métti du comme lu mu wax. Xam naa ne roqos yu ko kii roqos yooyu ko métti.
Li muy wax nii tegu ko fenn, ndax xam nga bu fekkee affaire rokkas yooyu muy wax, moom moo jàpp sama loxo, kii di ma rokkas. Mais bu fekkoon jàpput sama loxo, rokkas yi benn du ci dugg. Bu fekkee nag affaire bi dafa am ay rokkas ak yooyu, ñun ñëpp mën nañu rokkasante fii ñu toog léegi.
Déet déet.
Waaw, baax na, baax na.
Balu nga kay, lan ngay.
Yooyu
Mi ngi ma balu ba pare di ma wax ay.
Wallaay maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Aw yow tamit Bal indiwaat histoire.
maa ngi jégalu.
Daxa la balu u baal ko mu jeex, man sax daxa la balu. Ndax gannaaw ba ma mbokka ma xarit ma lépp la.
Dëgg la.
Baa xamoon ni mu ngi si kër gi, wallaahi la dul ma la xeex. Waaye nag nun alab lébu baa ñu tooñee rek nag u yëngatu.
Dëgg la, mais nag.
Waaw.
Garaawul.
Baa ñu tooñee u yëngatu.
Yàlla baax.
La ma si gën a la metti nag moo la faa ma yëkkati u teg ma mëb dënn. Waaw, loogu duñ ko may kenn.
Li tax ma teg Li tax ma teg la dënn du dara, c'est que dama gis ne da ngay avancer ci biir, Ma amorcé la fii pour nga arrière dong moo tax ma def loolu.
Aw nag maa ngi laa jéglu. Loo ko nag ñun lébu dañ koo bañ. Kana ka def rek.
Dootuma.
Ah waaw, lii mu baax.
Aw maa ngi laa jégalu.
Joxalante loxo ci weeru koor lañ nekk, jarul xuloo, jarul xeex.
Aw kay, aw kay.
Maa ngi jéggalu.
Ah, aw nag la VIP. Aw maa ngi laa sant di la gërëm. Ndax bëgguma woon sax u toog ndogu. Ndax man baa jaayee ba wàcc rek ma ñibbi ma kër. Ma la sangu wala xaar mam ndogu, ma ndogu ma tëdd. Waaye nag gannaaw ba aw ma mbokk la, ma xarit la, ma lépp la. Baa ma nee ndogu o ndogu. Wala alal ma si gën a neex sax moo la baa ma ci tege ni moo la am sokola.
Yow ñoo far. Ah, yow da ngaa bëgg.
Waaw, moo la am sokola. Ama ndogu ba pare sax waaye ma la xel moo la ca nekk.
Xam nga booy ndogu da ngay lekk lu yam pour reer bi bu ñëwee nga mën a reer.
Xam anoo teel a xëy.
Léegi lébu xamul lu ma la ciy ñaana.
Ah.
Toogal xaar mbaxalu saalum gi.
Mbaalu.
Saalum. Toogal xaar saalum gi.
Kooku moom bugg naa ba sama palaa la sax. Waaw, waaye dafa bàyyi rek après wala dem kër ga daal.
Ah waaw, dëgg
Waaw, xët sekk moo la ma xaar.
En tout cas àdduna moom amul solo.
Waaw.
Amul solo, amul solo.
Ndax
Waaw.
olof day wax ni nañ ko jëfe joo gis rek nañ ko waxtaanee moo ko jiitu.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax tey gis nga rokkas na mag te teewut jàmm am na.
Jàmm am na.
Tey mu jamono mën naa dox ba moom mu jur tuddee ma, man ma jur tuddee ko.
Dëgg la.
Loolu yëpp àdduna amul solo.
Teraanga la.
Wax na dëgg de.
Amul solo.
Walaay wax na dëgg.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Àdduna lépp loo lu rafet la.
Yow sax naafile tey bi yaa koy jiite, dégg nga?
Ah.
Waaw, jiital naafile gi tey.
Alhamdulilah.
Aw la séeréer u naafi la.
Kan
Sant Yàlla bu baax ci loolu.
Aw la séeréer u jiite naafi la.
Sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu
Jiital naafile gi tey, dégg nga?
Ah.
baax.
Ndeysaan. Ah déet, doo ko bàyyi mu jiital la naafile.
Xam nga
Moom yee jiite.
Waaw.
voilà.
Ah, ba baax na, baax na,
Ah.
Fekkat baal buñ ma joxee dara nga di ko nga di ma ate ñàkk.
baax na, baax na, baax na, baax na, baax na, wallaay du wallaay wallaay dara baax na, baax na,
Bala tari bala
Da ngaa bëgg ma jox la nga jiite.
baax na, baax na, baax na, baax na, baax na, jiiteel, jiiteel,
Da ngaa bëgg ma jox la nga jiite. Baal ma jiite rek. Baax na.
Aw la jiite u la tari sàbbi isma rek.
baax na.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.